Sëñ Tuubaa nee na waat naa ci Yàlla, man ak Rasulullaay ba faaw ñooy ànd. Dem naa ba lu ma bëgg Rasulullaay bëgg ko, lu ma bañ Rasulullaay bañ ko, lu ma def mu def ko. Ku àndut ak moom àndoog man, ku àndut ak man àndoog moom. Dem ba mu yàgg mu ni man sax cofeel gi ñuy am ci soxna amatuma ko, cofeel gi ñuy am ci doom amatuma ko, cofeel gi ñuy am ci xaalis amatuma ko, cofeelu àdduna amatuma ko, remplacé na ko sopp Seydina Muhammad. Ñu ne Mbàkke, lu la jural? Mu ni lim ma jural mooy lu ma amat tudde ko ko. Ñu ni ko koo taawloo? Mu ni Mouhamadul Moustapha, borom tey ak bayla, bàyyi Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak Mbàkke Madina. Koo ko tudde? Mu ni Seydina Muhammad. Koo ci teg? Mu ni borom na am mu am, borom du am dara du am, borom nindeeg saam, bàyyi Moodu bu sa jang ak Alaaji Baara Cheikh Mouhamadou Fàllilu Mbàkke. Koo ko tuddee? Mu ni Seydina Muhammad. Koo ci
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Leen di nuyu bu baax, nu yóbbu lislaam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nu bokk, di weer wi nga xam ni sunu Borom moo nu ko wàcceel ci yërmandeem. Bëggu nu cee fàggul yërmande, bëggu nu cee fàggul njéggalal, bëggu nu cee fàggul li ñuy wax goreel ci sawara ba faw. Mu wàcce ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci faraid yi nga xam ni ci faraidul islaam yi la bokk, mënta ñàkk ci kenn leen amul ngànt. Yàlla wax ni dañ ko wàcce ci yéen ngir jàngal leen ci ak ragal Yàlla, ngir bëgg su ngeen wooree ba weer wi mat, bu jàllee tam ku doon rambaaj di nga bàyyi rambaaj, ku doon jëw di nga ko bàyyi, ku doon wax lu dul noonu nga góorgóorlu. Weer wi li ko tax a ñëw rek mooy fexe ba ngeen amee ci ragal Yàlla, te di defal épreuve, di leen testé. Sunu Borom ni ñoo ko dogal ci yéen jullit ñi, niñ ko dogale woon ci yanant yi jiitu woon Seydina Muhammad. Ndax ci téere yi fu wér, yanant Yàlla Noohin alayhi salaam daana woor, Yàlla digaloon na ko, digaloon na ko Musaa alayhi salaam laata yanant bi di ñëw. Waaye bi yanant bi ñëwee nag, mu daal ñu koy légaliser ñun jullit ñi, bëgg nu man cee defaru, amee ci li ñuy wax taqwa, ragal Yàlla. Wax ci Alquran ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Nun Yàlla ñoo dogal ci yéen way gëm ñi weeru koor niñ ko dogale woon ci ñi leen jiitu, ngir ngeen jànge ci ak ragal Yàlla. Kon ndeke lu nu mën a ragale Yàllaa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax kin tànt tànt bii tam, te Yàlla wàcce weeru koor, wàcce Alxuraan ci moom, wax na ni man Rasulullah de ñetti jëmm yéem na ma. Ku yéem yonent bi nag war ngaa yéem ku ne. Moustapha nee na ñetti yéem na ma. Ñu ne ko ku la yéem yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ki ci njëkk mooy koo xam ni nekk na ci jamono fekk fi ndayam, wala mu fekk fi baayam, wala mu fekk fi ñaar ñëpp, góorgóorlu lu jaar ci ñoom ba am aljana. Yonent bi nee na kooku yéem na ma lool, sàggante ko. Ku fi fekk sa ndey wala sa baay wala ñoom ñaar ñëpp ci àdduna, góorgóorlu woo ba liggéey lu la may aljana. Moustapha nee na kooku ku ma yéem ma. Ñu ne ko ku ko ñaareel? Mu ne ki ko ñaareel te yéem ma mooy koo xam ni toog na dégg ñu tudd sama tur yi, man Seydina Muhammad, mu war a julli ci man, Yàlla defal ko ci njéggal, mu sàggan ba julliwul ci man. Mu ni ñetteel bi ma yéem mooy ku fi fekk weeru koor, am wér, am lépp, bañ cee woor ba am ci njéggalu Yàlla, am ci ngërëmam, am ci yërmande. Moustapha nee na ñii yéem na. Kon weeru koor woowu njariñ la ci ñun ñëpp, waaye ngeen tànn ci thème bu am solo. Balay loolu ñu ngi nuyu bu baax waa ADEPAP bi nga xam ni dañoo bokk ci ñi Alquran di wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du ma développé ñenn, du ma jële ñenn ci situation précaire bi ñuy dund, du ma leen ci génne fekk amuñu fulla ci jug dajale seen bopp, jéem a xool lu leen jëme ci kanam. Loolu Alquran moo ko wax. Fekk amuñu ambition jug jéem a xool lu leen jëme ci kanam, du ma leen génne ci coono yi ñu nekk fekk jéemuñ cee génne seen bopp. Mu mel ni yéen loolu moo tax ngeen daje. Ñu profité di nuyu sunu kilifa gële di Adja Ami Claire Mbodj, xam ni moo tax ba nu bokk ci jotaay bi. Dox lépp nit ku baax ko Yàlla baaxal, lu xamante lu yàgg ñu muy nekk ci RTS, moo fa dalal ay dal yu bare bare, moo fa invité, ñu fay séq ay jataay yu diine, muy nit ku baax. Ma ko waxee rek ma mbégte lool, tey xat naa lool, waaye dama ne ko faaw ma dikk ngir man ak yow ni nu mel. Di nuyu nag képp koo xam yaa ngi ci ADEPAP, Di jiital nuyu sunu sang yu baax yi ku mel ni Serigne Denk, waxtaan ci lu am solo li ñu jot a ubbi rek moom mënoon naa def conférence pour ADEPA. Di nuyu bu baax sëñ Matar Gaye, leen ndokkeel ci conférence. Di nuyu sama mbokk yi ma àndal yépp nag, di ay jàngikat ak ñi ma fekk di ay jàngikat, ñu di jox ku nekk wàccu waayam, di ko ziyaare ci bis bu tedd bi. Bi may ñëw nag, ñu waxoon ma temu mawdu bi ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, vie ak œuvre. Kon nag neex naa waxtaane lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teddangeem àgg na ci Yàlla mi ko wàcce, Yàlla mi ko moom sàkk ko, Yàllaa ko njëkk a taggal bopp. Te jaamu Yàlla yépp yépp boo ci mënti def, yow jaam bi rek yaa koy def. Benn rek moo am ci jaamu Yàlla boo xam ni ni nga koy defee la ko Yàllay defandoo ak yow. Loolu ndam la ci ñun. Benn jaamu Yàlla moo am boo xam ni ñun ni ñu koy defee, Yàlla nga koy def en même temps àndandoo ko ak ñun, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla dee na Yàlla ak contingent ak armeem ak ay soldaaram, man Yàlla maa ngi julli ci Yonent bi, di ko digal samay soldat ñu julli ci Yonent bi. Mu ni kon yéen ñi woote ni dangeen maa gëm, na ngeen di julli ci Yonent bi, di sërmal ci moom. Julli ci Yonent bi dara ëpp ko doole ca kaw balance. Ñun ñu bokk ci xeet bi nga xam ne Yàlla moo nu baaxee ba nu mën di julli ci moom. Moom Moustapha moomu tam mu waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam, nee na ki gën a nay ci nay yi, biñ dajalee ñu nay ñépp ci àdduna ba teg leen, ki leen gën a nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Muy liggéey bu rëy boo xam ni ñu koy defe la ko Yàlla defe, di ko àndandoo ak ñun. Yonent boobu bii nag sallallahu alayhi wa sallam ñu war a waxtaan, moo fi jële lëndëm indi fi leer, moo fi jële coono indi fi nooflaay, moo fi jële mugal indi fi tawfiix, moo fi jële sawara indil nu aljana, moo fi jële réeraange indil nu xam-xam. Te li ëpp ci seen jataay bi ay soxna lañ taxawal lii. Te yéen damay wax lu bari ci samay conférence ñu war a ngeen a góorgóorlu, yéen jigéen ñi surtout, ndax Yonent bi daf leen a séddoo, moo tax ngeen war a góorgóorlu. Gis nga téere bi Yàlla wàcce ci Moustapha, muy téere bi nga xam ni amul dara lu ci dëng, amul dara loo xam dañ ko ci xeeba, amul dara loo xam ni Yàlla bàyyi na ko ci luy jariñ doomu aadama tey ak ëllëg. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Alxuraan nee na fàttewuñu dara ci Alxuraan. Lépp lu ngeen di dundee wala ngeen koy jëfandikoo noonu, Yàlla def nañ ko ci biir Alxuraan. Sa xam-xam kay moo fa àggul, wala nga dajee ko fa xam-xamam àgg, waaye ne loo di jëfandikoo rek man Yàlla denc naa ko ci biir Alxuraan. Alxuraan jooji moo njëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di téere bi gën a complet résumé Injil bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa ibnu Maryam, Tawreet bi mu wàcce ci yonent Yàlla Moussa Ali Imran, wàcce Zabuur ci Daawud. Yooyu yëpp 100 téere yi ca def ak nangam, yooyu yëpp Yàlla wàcce dañ ko résumé ci Alxuraan jox ko Seydina Muhammad. Bi mu ñëwee mu wax ni kuy jullit amatoo droit gëm ma te doo gëm Nooyin, doo gëm Daawuda, doo gëm Suleymaan, amoo ci droit. Ni nga may gëme ngay gëme yonent yëpp, nangu ne Yàlla moo leen yónni. Waaye nag moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy synthèse yonent yëpp. Moom téere boobu Yàlla wàcc ci moom di Alxuraanul Karim, di téere boo xam wax naa la ko léegi, dara luñ ciy xeebat amut. Yàlla wax na ci lépp. Yàllaa ko ci njëkk a wan ni ko man yow rek laay xool, ndax ñett ngi nii ku ko def te defoo ya Yàlla digaale ba seen wet ya nga njëkk a def day nul, zéro. Mat naa xam. Yàlla nee na képp ku may gërëm guddeeg bëccëg, tey sa kurus di ma gërëm te gërëmoo sa wéjur yi ma la jaarale ci ñoom, nee na sa ngërëm duma ko nangu. Kooku Yàlla moo ko waxal ba mu ni bi ci topp mooy képp koo xam ne yaa ngi julli waxtu yu juróom te doo génne asaka. Te Sénégal ñu sàggane asaka la. Nit dina mën a saraxe sax million wala mu pookare woo ci làmb ji wala ci pomeeg yooyu yëpp million, waaye mënta génne asaka ji ba war. Yàlla nee na képp kuy julli julli juróom te li ma la may ci wërsëg dogal ci ñi nga wàll ñi nga xam ne yoruñu ni sédd leen ci, nangu woo koo respecté, nee na sa julli googu dama koy ak duma ko nangu man Yàlla te génne waa. Nee na képp koo xam ne yaa ngi woote gëm ma man Yàlla te naroo jaar ci buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na loo jaamu jaamu xooluma ko man Yàlla, Moustapha rek lay xool. Loolu dafa mat a bàyyi. Mag ñu baax ñu nekkoon fii ci Sénégal, koo ci mën a tudd la mu am lépp lépp lépp, Rasulullah moo ko jël teg ko ci loxo yépp laa wax jëlewu ci kenn.
Yàlla moom subhaanahu wa taala jagleel ko ci Alxuraan lu mu jagleelul kenn. Alxuraan damay wax ni 114 saar la, 880 sumun la, 440 rubu moo ko composé, 60 isib moo ci nekk, 120 nisfu moo ci nekk, 6666 laaya moo ci nekk, 79 943 baat moo ci nekk, maska moo ci nekk, 179 943 maska boog laa bëgg wax moo ci nekk, 77 439 baat moo ci nekk, 341 128 tomb moo ci nekk. Moom Alxuraan jooji di nga ko jàng ba mu jeex tàkk tàkk di 332 015 araf. Amul fenn fenn fu Yàlla tuddi aw saar góor ñi, amul ci Alxuraan. Waaye am na saar yu mu tuddi jigéen ñi. Kon yéen war ngeen a góorgóorlu bu baax. Yàlla mi moom lépp jël téere bi gën ci téere yi, wàcce ko ci gën ci mbindeef yi di Seydina Muhammad, jox ko téere bi ni ko lépp wax naa ko ci, xañ ci góor ñëpp turu saar, góor ñëpp. Sootu rijaal yi amul ci Alxuraan, waaye sootu nisaa yi am na ci Alxuraan. Kon Yàlla tuddi na saar yéen jigéen ngir fonk bu mu leen fonk. Li nga dégg sax parfois ci proverbe français yi ñuy wax ni ce que femme veut, Dieu le veut. Yàlla dafa wormaal jigéen, bëgg ko ba ku suturaal jigéen mu suturaal. Te laata lislaam di ñëw dañ leen a doyadiloo, dañ daan jàpp jigéen di ko suul. Ku am doom bu jigéen di rayal gàcce la. Loolu moo amoon ci culture yëpp. Bari woon nañu ci rey ba Alxuraan àddu wax ci, daal di wax ne bu ëllëgee nañ leen laaj seen doom yi ngeen doon rey ci ban bàkkaar bu rëy boobu, fan ngeen tegoon di rey seen doom yi, mu wërsëgal ñu ngeen am. Ñuy wax ni jigéen dafa tàyyeel, fa nasab, xelam soriwul, jarta jëf, jarta jël, jarta am fenn, ku ko am suul. Ba ñu mag ci biir lislaam jaar nañu ci jël seen doom suul, ba ci Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nga xam ni saaba la bu mag, ginnaaw Seydina Muhammad, Aboubacar, ginnaaw moom Omar a ci topp, moo tax li digg ak fen al-Faaruq. Yonent bi dem na ba wax ni mbedd mu Omar sóobu saytaane daw ci mbedd moomu ñin fi guddi nangootu faa jaar ngir ragal Omar. Te man Rasulullah mi ko yilif awma loolu. Seydina Omar dem na ba Yàlla alxaqu maa Omarin ay sukaan, dëgg mu ngeeg Omar fu mu fi nekk. Werante nag bis Rasulullah Yàlla wàcca laaya farle Omar ni ko moo nekk ci yoon. Omar moomu àgg na ci jël doomam bu jigéen suul ko, ndax boobu duggagul ci lislaam. Mu am doom bu jigéen bu am 13 ans, doom ji bëgg ko lool. Bis mu ànd ak doom ji dem ba ci àll bi, gas ba mu xóot, mu nar a suul doom ji ci biir. Sikkimam dafa guddoon, sikkim bi mu ngi buubu di laal suuf si. Xale baa ngi koy paxasal sikkim bi nan ko: "Papa, bëgg mu dara taxal la, dama laa sol." Te xamul ni da koy rey. Mu njott ko ci pax moomu suul, maasale dem. Omar wàcc liggéey, Omar doom ja wàcc liggéey noonu. Ginnaaw bi mu tuubee ba dugg ci lislaam, nee na su ma ko fàttalikoo damay am naqar, am remords, parce que suul naa sama doom ci réeraan. Nga gis ni booba jamono dañuy jàpp jigéen di ko doyadil, kenn fonkul jigéen, ku ci am doom bu jigéen rek daal di suul. Waaye bi lislaam ñëwee la jox valeur jigéen, fonk ko, teral ko, yëkkati jigéen, sargal ko, suturaal ko. Yonent bi loolu rek la diggee ak ñun: na ngeen fonk jigéen, na ngeen ko sargal, na ngeen ko suturaal. Mës naa dem kër Abdullah ibnu Rawaha, nga xam ne saaba bu mag la woon. Ñu invité fay añ ba mu yàgg, ñu leen di gaaral xeetu yiw yi, ñu leen koy gaaral. Jërëjëf Jool. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax Oustaz Jool. Jërëjëf Jool. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf Oustaz Dar. Jërëjëf Jool. Jool, Jool, Jool. Ah, sëñ Bousso. Ñu siyaar Bousso. Alhamdulilah. Ñu gaaral leen yiw yi. Ku ne di wax yiw yi la gënal ci yiw yi àdduna yi. Ku ne di wax yiw yi la gënal ci yiw yi àdduna yi. Seydina Muhammad seen soppe boobu mu ni àdduna li muy rëy rëy, tànn naa ci ñett ñoo ma ci gën a neex ci yiw yi àdduna yëpp, ñett. Waaye bi muy tànn, xool leen li mu tànn, dañuy jigéen. Miracle bi Yàlla def ci yéen, xéewal gi mu def ci yéen, boo leen jubee société jub. Mu ni jigéen daal fonk naa ko lool man Seydina Muhammad, waaye fonk naa lool jullil Yàlla ngir lu ma metti mu seral sama xol. Muy ñaareel bi choix. Ñetteel bi choix, mu ni parfum day xeeñ lu neex di dugg ci nit ñi. Kon gis ngeen fi leen Yonent bi teg sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla teg leen foofu, tudde leen aw saar ci biir Alquran, ñu fonke leen noonu ci sunu borom. Kon ngeen def tant bu mel nii, dellu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy kooku Yonent bi? Moom mooy ki nga xam ni moo nu indil bu fi jaar woon ñun ñëpp ñu sànk, moo nu indil.
Yonent yi fi def yëpp dañoo ñëwoon, ku ne di ko joxal si, di wax ni sang baa ngi ñëw ci sunu ginnaaw. Ba ci mujj ci yonent yi di yonent Yàlla Iisaa ibn Maryam, Seydina Muhammad la joxoon ni sama ginnaaw lay feeñ. Su ñëwee, kooku mooy àggalal Yàlla li mu bëgg, na ngeen topp ci moom. Surtout sax fi jàngale na ko ci Alxuraan: wa iz qaala Iisaa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma jaa'ahum bil bayyinaati qaalu haazaa sihrun mubiin. Nga xam ni yonent Yàlla Isaa ibnu Maryam dafa wax ñoñam ni leen ci sama ginnaaw la kiy leeral àdduna di ñëw. Boo demee ci Bible bi sax, le Paraclet lañ ko fa tudde, le Paraclet. Xam ni moom la Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul di woy ci téeréem bu ñuy wax Muqaddimatul Xidma. Soo demee ci biir, mu defal tollu 1000 salaatu ala nabi, mu ngi fay julli ci turu ñuy wax Baraxliit, ci turu hébreu mooy Paraclet boobu rek, moom la hébreu yi daan wax Baraxliit, mu julli ko ci yaram bi. Waaye Isaa dafa wax ni Baraxliit boobu ci sama ginnaaw, le Paraclet ci lay ñëw, mooy le sceau de la prophétie. Su ñëwee, moo fii indi leer, jële fi lëndëm, moo fii indi tawfiix, jële fi coona. Kooku mooy Seydina Muhammad. Bi mu waree ñëw rek, moom Seydina Muhammad gane si àdduna, Yàlla dafa dogal suuf seeg lépp manifesté wu, xam ni kii ñëw a ngi ñëw. Suuf si yëg na ko ci moom ni Seydina Muhammad sang jamono mu ngi ñëw. Moom suuf si, gàncax yi ñu sax, yi doon sax, ku ne manifesté na, wane ni ki gën ci mbindeef yaa ngi ñëw. Garab yi yëpp naataat na, wane ni ki gën ci mbindeef yi mu ngi ñëw. Mel ni masalan garab yi dañoo ëmb, undiwaat gàncax gu bees ngir teertu kii ñëw. Loolu la Seydi Alaaji Maalik radiyallahu anhu di woy ca Xilaatu Zahab naan: faxdaratil ardu wal asjaaru qad xamilat fa summiya al aama aamal fati wa rafami. Moomu suuf si, gàncax gi, nabaataat yi, jamaadaat yi, lépp a manifesté wu, xam le ni ki gën ci mbindeef yi mu ngi war a signalé wu pour gane si àdduna. Yàlla jox ndigal bépp jigéen bu ëmboon ci at moom Rasulullaay war a feeñ. Jigéen bu ëmboon, bi ngay wasin, yaa ngi wasin doom ju góor. Xam nga lu tax? Nee na kii ñëw a gën ci mbindeef yi, damaa bëgg ñi koy teertu ñëpp nekk ay sang, nekk ay góor, xaar ko, ndax góor ay ñëw goo xam ni moo gën ci góor yi àdduna, kon ay góor ko war a teertu. Moom jigéen ñi ëmboon ñëpp góor la ñu wasin at mi Rasulullaay war a gane, ñëpp ngir teertu sang boobu war a ñëw. Sunu Borom digal ay malaakaam ñëpp ñu teertu sang boobu. Li ci gën a yéeme, bi muy feeñ, guddi gi moomul lool bëccëg gi, bëccëg gi moomul lool guddi gi. Ci diggante bu yéeme nga xam ni farlewul lool ci guddi gi, waaye farlewul lool ci bëccëg gi, ci la Moustapha feeñ ci maandu lépp, ndax lépp rek dafa digg doomu ci Seydina Muhammad. Bu daan dox, gis ngeen doxin wu digg doomu la yor. Taaram, dañu wax ni couleuru yaramam, law nu ba mu amoon ci yaramam, dañu wax ni dafa boole couleuru adduna bépp, ndax bëggul ñun dafa farle ñu weex ñi dañu ñuul ñi. Deram moo gën a rafet ci deri àdduna. Mu feeñ kon ci jamono boo xam ni guddi gi moomu ko, bëccëg gi moomu ko, ñëpp la ko jotee. Bi mu ñëwee la soxna yu baax yi yëpp ñëw ndokkel maam Amina, xamal ko ni ko yaa jur sangub jamono te ñëpp soxla woon a feeñal, ci yow mii lay feeñu, ñëw ndokkel ko ci Rasulullah. Waaye gën li gi ko Yàlla gënal ci ñëpp moo tax Yàlla nanguwul waayam kenn di ko ci jàppal. Yàlla nanguwul lool. Yàlla su la nangee téeli boppam, faaw moo xam ne ni man maa la téeli sama bopp, kenn jàppalewu ma. Moo tax mu teel a jël wii juróom Abdullahi mi ko jur. Abdullahi, bi ñu ëmbee Seyduna Muhammad ba mu am 2 weer, ci la Abdullahi génn àdduna. Loolu Alaaji Malik bind na ko, wax na ni qadaa bi abwa Abdullahi hiina mada shahraani bil hamli haza ashharul kalimi. Waaw, bi ñu ko ëmbee ba nga xam ne rek 2 weer, ci la baayam bu tedd boobu di Abdullahi génn àdduna ci Abwa. Mu dem nag léegi wàllu nàmpal, te Muhammadul Busiri wax ci lu bëri ci ëmsiya wàllu nàmpalam. Nga xam ni arab dafa bokkoon ci seen aada ñu am ñu leen di nàmpalal seeni doom. Alimatu Saadiya mi ñëpp xam moo ko nàmpal, te booba ñëpp a ngi bañ Rasulullaay pour nàmpal ko. Lu tax? Parce que bokkul ci famille bu am xaalis. Kii su ma ko nàmpalee daal, famille pauvre la, famille jërim la, tax ma koy nàmpal? Ñëpp wan ko ginnaaw. Alimatu Saadiya moom it xam ngeen ni amut woon doole. Gis ngeen Yàlla ni mu dogale, loolu la borom Muhammadul Busiri wax: ku amut doole, ku amut doole mën nañoo ànd ci saa yi. Mooy mu ni nag comme du ma mën a nàmpalal boos yi seeni doom, naa dem ci kële ma mën a nàmpal di Seydina Muhammad. Waaye bi mu ko jëlee nàmpal ko ci at moom rek, këram commencé naa lépp tàmbalee dox. Yàlla defal ko xéewal bu rëy koo xam ne ñu ne jamonoon tel xam nañ ni lii am na miracle bu ci taat, ndax Seydina Muhammad ni mu yor te teel a yéene. Ba bi muy dem toll ci 4 ans, mu koy war a delloosi ci maam Aminata. Fekk na boobu Yonent bi xëy benn bis ànd ak moroom yi nekk ci kaw tund wi rek, malaaka feeñu ko, dikkal ko. Malaaka nag leneen la, ku ko gis moom di nga xam ni gis nga koo xam ni kenn ñi ñëw ko moom malaaka. Bi mu feeñoo yonent bi, yonent bi keroog moroom yi daw di ko Halimatu Saadiya, Muhammad ibn Abdullah dañu ànd ak moom, am lu am ay laaf dikk tiim ko, mu ngi xar dënnam. Muy liggéey dégg waykat yi ku ne di ko wax, ñu xar dënnam, raxasa ko maawu zam-zam, yooyu yëpp da ngeen dégg ñu koy wax. Gindi ci li nga xam ni yëpp mooy gaar doomu aadama ci xol. Yàlla moo ko yebal ndaw lu ko opéré, changé ko ba yonent bi gën ñëpp ci xolam bu rafet boobu. Keroog bi ko Halimatu Saadiya laajee, dane ko dama toogoon di fo, li ñëw dafa rëy, am na ay laaf tiim ma di ma opéré, àgg na sama kii, am na lu mu ci jëlee, am na lu mu ci def. Bi mu xamee ni ci nga koy jaaxal, mu delloo ji ko yaayam, mu ko delloo ji ko yaayam bala ngay jommi, ci la ko delloo. Waaye xoolal jàggute yaayam bi muy def tukkeem boobu rek daal di wàcc liggéey foofu ci ab waa moom it. Yonent bi jóge fa nu dem jox ko maam Abdul Muttalib ni nga xam ne mooy jur Abdullah. Loolu day gudd ndax temps bi di ko maye, waaye moom laata gane addunaam moo tax mu yax man maay ba surtout ñaar ñu naroon a rendi. Ismaïla maamam la, Abdullah yi tamit dégg nga mi baayam dafa bokk ci Ismaïla, mu ni maa bokk ci doomu ñaar ñu waroon a rendi, ndax Ismaïla dañ koo naroon a tër, moo loo indi Tabaski, naroon koo rendi, te maam la ci moom, moom maam Ibrahim. Waaye Abdullah tamit maamam Abdul Muttalib da ko joxe woon sacrifice, ndax amul woon doom bu góor. Mu wax ci Màkka ni sama Yàlla wërsëgalee 10 doom yu góor, dinaa rey kenn ci delloo ko ko njukkal. Tëdd nag ci kuuru Kaaba gi nelaw, am lu koy feeñu naan ko matalal sa dige ba, gor gor day sàmm ay waxam, gor gor day sàmm ay waxam, matalal sa dige. Ci la demee bëgg a rayu nag, bi ñu defee tirage mu dal ci Abdoulaye mi war a jur Seydina Muhammad. Léegi nag loolu di problème, waaye moo tax yonent bi di ci ñaar ñooñu laa bokk. Kon ci foofu la bokkee gane àdduna ci gàttal. Gën ñëpp ki ko jàngal professeur am mooy professeur moom àdduna. Yonent bi gën ñëpp ndax professeur am moo gën moo moom àdduna bi. Yàlla subhaanahu wa taala moo jàngal Rasulullah, yebal ndawam Jibril mu ñëw ni ko taril, jàngal. Yonent bi ni ko bokkul ci sama formation daan jàng, ko jàngal ci Yàlla rek. Kooku moo ko jàngal, jàngal ci Yàlla mi amal, jàngal ci moom mi defar doomu aadama, Yàlla mi nga xam ni moo defar xalimaan gi, defar ci nangam nangam. Yàlla moom mii nga xamante ni nii moo sàkk doomu aadama, waaye doomu aadama dem ba beew. Waaw, dafa fàtte rek nii kon sa daw sii mu ko may tax mu beew, mais dellu wax ci Yàlla, Yàlla futti ko ba mu set wéet ak moom. Yonent bi jàng ci loolu, waaw, nekk bibliothèque bi nga xam ni moo tiim àdduna ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa nee na ca xasidaam gu ñuy wax Raaya, nee na lahu min al ilmi maa lam yaxwi i basharu aw jinnu aw malaku wa sadru misqaaru. Ki ko jàngala tax Sëriñ Tuubaa nee giñ naa ko ci màggu Yàlla ban Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne ko looy waat Mbàkke Balla Aïssa? Mu ni xam-xam bi Rasulullaay làq. Ñu ni ko waaw. Mu ni amul benn mbindeef bu ma sa am lu toll noonu, benn mbindeef génn ci kenn. Mu ni amul benn malaaka bu làq xam-xam bu toll noonu, amul benn jinne bu ko làq. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Mu ne lahu minal hilmi maa lam yaxwi i jabalun laaxalaba fil baraaya wa huwa sabbaaru. Sëñ Tuubaa ni giñ naa ni lewet gi ci Seydina Muhammad, dal gi ak lewetam, mu ne montagne yi sax attanuñu lewet Rasulullah, moo leen gën a lewet. Ndax façon lor bu ne teg nañ ko ci kaw Seydina Muhammad, waaye muñ na ba kenn dégg ko, muñaa koon ba mag. Tubaarkàlla, nun dinañuy soxla li yenn saa yu génn may ñu tuuti ñu def pause. Ci la bokk, ñoo bokk ñun ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ku xam tuuti ci moom rek dara ki ñaan du nekk ci sa xol. Waaw, ndax kooku moo leeral adduna bi, yaatal ñëpp, jële leen ci leen yóbbu leen ci leer. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maa ngi koy wax léegi, mag ñu baax ñu fi nekkoon yëpp, ku ne la nga yor Rasulullaay la ko jox. Waaw, yoruloo dara ci sa bopp, lépp ci buntu Moustapha nga jaar rek baam la nga am. Kon nag ñun ñi nga xam ni dañoo nekk ay soppe te dañoo bokk soppe Yonent bi, waxoon na ko, nee na ci sama ginnaaw la samay soppee ñëw, am na lu ma ñaanoon Yàlla mayu ma ko. Seydina Abubakar Sadiq ni ko yow looy ñaan Yàlla mayu ma ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Oustaz warul wax sax ma koy laaj, mais ngir Yàlla bu la ñu mënoon may coow li ñu wàññi ko tuuti déglu, dina baax trop.
Waaw, loolu dina baax, dinaa ci def sax benn jàngale bu gàtt. Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu Nga xam ni Yonent bi nee na jant bi bu fenkee tiim ma, man Seydina Muhammad ma gën ci góoru àdduna ñëpp, tiimaatul ci sama ginnaaw góor gu gën Abubakar Siddiq. Mustafa ko waxal ko. Mu ne Yonent bi ni Abubakar dénk na ma alalam ci bi ma ko ñëpp xamee, jox ma doomam, sagal ma, gëm ma bi ma ñëpp wette. Abubakar moo ma gunge sama biir xunti bi mu ci dugg. Comme la Alxuraan wax ni wa saani isnayni iz humaa fil ghaari yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaaha ma'anaa. Ñu dugg ci biir xunt mi gunge ma. Mu ne Abubakar bi muy génn Makka moo ma gunge, bi muy dugg Medina moo ma gunge. Bu dekki jotee maay njëkk a dekk ci mbindeef yi, man Seydina Muhammad. Su ma dekkee, njàpp li ma duggee woon ci bàmmeel moom laay dekkiwaale, sama njàpp tëjul ci biir bàmmeel. Su ma jógee Abubakar jug, kuy jug dooru jug. Téere jëf yi buy rox, Seydina Omar bun Xattaab bay njëkk a jël téeréem. Ñu ne ko Abubakar nag, mu ne du fa nekk sax di layoo, bu ëllëgee fu muy dugg lay dugg ànd ak man dem aljana. Yonent bi bu ñu jëlee ngëmu jaam yëpp teg ko ci balance, jël ngëmu Abubakar ke mu wax ngëmu jaam ñëpp ci Yàlla. Abubakar moomu laa wax, mas naa taxaw ci Makka di jullee ab néew, ñu tëral néew bi sàng ko 7 mètre perka. Abubakar taxaw kabbar rek, ñu seen fi féeteeg bopp néew bi di yëngatu. Ñëpp jaaxle ni ko néew bi dafa mel ni dekk na, deewul de. Abubakar dog jullee gi, laas benn kaan bu dëgër, bëgg a dóor, bëgg a xool lan la. Bi mu ñëwee ñu dagg càngaay yi, ndekete jaanu ñàngoor ju mag moo laxasu ci doq néew bi di ko màtt ba mu def bën bën. Ci la Abubakar laajee kaan bi ne may leen ma ma rey gaaw jaan bi. Mu xàccee jaan ji wax ak moom ci arab ni ko bu ma lor, Yàlla mi la jiital moo ma jiital, yónni ma ngir ma màtt jaan bii tëdd. Abubakar ni ko loo koy màtte? Mu ne ma da daan def ñetti ñaaw téef te ku koy def ba dee faw Yàlla délégué ma ma ñëw màtt la. Abubakar ni ko wax ma ñetti ñaaw téef yi, mu digal ko jullit ñëpp ñu yaatal ko ngir ñëpp moytandi ko ñetti ñaaw téef yooyu. Jaan ji ni ko bi ci njëkk da daan dégg kaay leen julli à 5 mètres ci jàkka ji, mu lànk tëdd bañ a julli. Yaatu na Sénégal la. Kaay leen julli, mu bañ ko, amul benn gànt, bañ a julli. Te julli sax amul gànt, moom faaw nga julli, mu bañ a julli. Muy weer bi ko ñaareel mooy Yàlla da ko dénkoon wërsëg te du dimbali kenn ko mu tane, du sarxe, du génn asaka. Bi ko ñetteel mooy da daan nekk jotaay bu ñuy waxee mbiru Yàlla ak Yonent bi, mu ne ci biir def bel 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 ci waxi àdduna ba yàq jotaay ba kenn du dégg. Loolu ku dem ci téere bi ñuy wax Duratu Naasihiin, téere waaraate la, boo amee xëy na 2000 francs wala du fa àgg, da nga ko am, da nga ko fekk ci page 131. Loolu leer na. Kon nu moytandi ko bu baax a baax wax ci biir jataay boo xam ne diine lañ fay wax, di fa jàngale di. Waaw, day yóbbu aw yiw, day taxit ñii teewlu, ndax du ñun rek ay teewlu, mer la jéppi la. Ndax kat Yonent bi doon na Seydina Aliyun, Yàlla jubale kenn ci sa làmmiñ moo gën àdduna ak li ci biiram ci xéewal nu jox la ko. Te nit mën naa toog dégg lu ko jubal. Yenn saa yi nga dégg nit ñi la man de benn jour laa déglu sa benn conférence, ci laa doxe soppi ko ba léegi. Kon nag nañuy teewlu waxtaanu diine yi, rawatina ki nga xam ne nag moom moo nu dimbali Seydina Muhammad. Kooku dees koy déglu. Ndax koo xam ne Seydi Alaaji Malick bu toogoon dégg ko day daal lu mu am jox la ko. Serigne Touba bu toogoon dégg ko day daal lu mu am jox la ko. Maam Limaamu Laay turam la jëfandikoo ni géej gi xajal ma ma dëkk. Seex na sit sab bu nee na nelawatuma guddi. Bittu waxal bii lan tanam nee na tëdd naa guddi waaye sama xol mënta nelaw ngir sopp Seydina Muhammad. Seex na Seex Saad sama maam rek laa bëgg. Seex Abdul Qadir Jilaani kazalika, mag ñu baax ñëpp kazalika. Kon yow nga xam tollogoo ci maqaama mag ñi nag, am ku toll ni Yonent bi mu bokk ci ay soppeem, mu wax ne ñaanoon naa Yàlla ëllëg mu may ma loo xam ni daal damay gis samay soppe waaye mayuma ko. Aboubacar ne ko lu mu doon? Mu ni gis samay soppe laa bëggoon, mënu ma leen a gis. Aboubacar ne ko ñun ni ñu mel ci yow duñ sa soppe? Mu ni déedéet, samay soppe sama ginnaaw la ñu ñëw, mosuñu maa gis, dégg sama jaloore rek di am doom di ma tudde, ku ci dégg sama tur di koy daanu. Mooy ñun kenn gi kenn jamonontew ak Yonent bi, su mag ñu baax ngeen ko jàngal. Moo tax ku fi xeeb mag ñi doo am dara. Loo mën a jàngi ba ñëw mag ñee la raw, parce que tolloo woon ci jamono booy mën a jamono ji nga toll, sa maandu matul, sa ragal Yàlla matul, sa jub matul, sa xam-xam matul. Nga bëggee xeeb mag ñi fi nekkoon démb, amuñu benn moyen, di liggéey ay Jazbul Xuloob, di liggéey ay Xilaasu Zahab, di liggéey ay Kifaayatu Raaxibiin. Te jamono booba ñoom ci jamono bu tumuraanke lañ nekkoon liggéey yooyu téere. Yow bindoo dara, dañoo bañ ko bind 30 ans, 20 ans ci la ñu bind ay téere xam-xam. Nga dem ba monde arabe bi fépp ñuy jàngale seeni téere, ku leen ko may? Rasulullah. Yow nga nekk jamono joo xam sa sellal matul ba pare, mënoo bëgg mag ña, mënoo diglu mag ña, foofu tumuraanke la. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon Yonent bi rek moo jara sopp, jara bëgg.
Kooka la Yàlla xool. Gis nga Alxuraan ji ma tudd léegi, ñeenti yoon la ko ci Yàlla tudd, ñeenti yoon. Xanaa loolu war nañu jaaxal. Yonent bi Yàlla wàcc ci moom Alxuraan, Yàlla tudd ko ci ñeenti yoon képp, quatre fois. Ali Imran la ko tudd benn yoon, sootul Ahzab benn yoon, sootul Xitaali benn yoon, sootul Fath yi benn yoon. Ñeenti yoon jeex na, doo fi dégg ak Muhammad. Tudd na ko nag ci Ahmad ci sootu sax yi, waaye Muhammad tur bi complet ñeenti yoon la ko Yàlla tudd ci biir Alxuraan. Xam ngeen lu tax? Yàlla nee na parce que dama koo fonk, bëgguma tudd turam par hasard. Yàlla dafa fonk Rasulullaay. Xam nga ñun ñu nekk naan yow Ablaay, yow nangam, mais Yàlla dina ko yow sama xarit bi. Gis nga ni Yàlla vocabulaire bi muy employé ak Muhammad, dana ko yow sama xarit bi, yow sama soppe bi, yow boroom dënn bu yaatu bi, yow muñkat bi, yow mi sàngu tëdd di sieste, yow mi sàngu tëdd di nelaw guddi, yow ku baax xol ki, yow mi ma yónni ci nit ñi jinne ñi, yow soppe bi Yàlla bi, yow. Bu dee keneen nag mu ni ko yow Musaa, bu dee Nooyin mu ni yow Nooyin, inna arsalna Noohan ilaa qawmihi, jaar directement ci turam, noo yónni woon Nooyin ci biir njaboot, ci biir këram. Su bëggee tudd Yuusufa, laqad kaana fii Yuusufa wa ixwatihi aayaatun lissaa'iliin, jaar ci tur bi. Su soxlaa Musaa ni wa iz qaala Muusaa ibnu Ibrahima, jaar ci tur bi. Su soxlaa Daawda, yaa Daawda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi, jaar ci tur bi. Su soxlaa Suleymaan, wa li Suleymaana riih, jaar ci tur bi. Ñëw bu soxlaa Seydina Muhammad nag ni ko yow sama soppe bi, yow sama xarit. Ba mu des ñeenti yoon lu ko tudd ci Alxuraan. Benn bi mooy Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul fa in maata aw qutila ala a'qaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra shay'an wa sayajzi Allahu shaakiriin. Mu ngi ko tudd ci aaya 146 ci saar yi wax suuti Ali Imran. Beneen bi Lahzaab la ko tudd, maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyiin wa kaana Allaahu bi kulli shay'in alima. Boobu tudd na ko ci biir Lahzaab. Tudd na ko fële ca Xitaal, lazina amanu wa amilu saalihaati amanu bimaa nuzzila ala Muhammad wa huwal haqq, ba mu ko tudd ca Xitaal. Beneen mu ngi ko tudd ci Fath yi, Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaari ruhamaa'u baynahum tarahum ruk'an sujjadan ila aaxiri aaya. Ñeenti yoon la Yàlla tudd Rasulullah ci turam. Yi ci des yëpp da koy négocier ngir fonk gum fonk tur bi. Sénégal rek ngay dugg gis ko kàcc kàcc wu rëy waat ci Yonent bi teg fii rek lañ ko ñeme. Yàlla def ko fonk lool, jox ko gëddaam lool. Moo tax woykat ba ni nu may woye koo xam ne Yàllaa ko njëkk a woyal boppam. Nee na ku woye ko da ngay barkeel, nu may woye ko, nan laa koy woye? Asaan Ibnu Sab, Asaan nee na ko, Asaan da koy woy bis, Asaan da koy woy bis mu ni: wa akmalu minka lam tara xattu ayna wa ajmalu minka lam talidi nisaa xat xuliqa baraan min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaa. Asaan moo wax loolu Rasulullah, mu ni yow Seydina Muhammad, ku la gën a rafet ci àdduna, jigéen mësu koo ëmb jur ko, amul ci àdduna. Ni ko ku la gën a mottan ci ay jikko ak ci mbaax ak ci yaatu ak ci ay comportement, ni ko bët mësu cee tege, bëtu doomu aadama mësu tege ci ku la gën a mat yow Seydina Muhammad. Ni ko bi la Yàllay sàkk dafa mel ni dalaa jox compas, jox la gomme, jox la crayon, nga ne Yàlla na sama bopp mel nii, sama bët mel nii, samay tànk mel nii, ñu lay dessiné ba nga complet. Moo tax nga gën a rafet ñëpp àddina. Moo ko Seydina Muhammad. Sëriñ Tuuba àgg na ci wax ni waman bi hubbihi nasaytu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. Sëriñ Tuuba nee na ki ma teree bëgg wurus wi nit ñëpp bëgg. Sëriñ Tuuba bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom, gëléem mi ki sëfam la daan jox naari gànnaar. Dégg ngeen Seex Samba Jaara may wax loolu. Sëriñ Tuuba nag nee na ki ma teree bëgg wurus ban fasu naaru góor soxlawuma ko, soxlawuma yàpp wu duuf, soxlawuma xaalis, mooy sopp gi ma sopp Seydina Muhammad moo ma xañ lool. Nee na man dama ko sopp ba bëggatuma li nit ñi bëgg lépp ngir jënd naa ko sopp Seydina Muhammad. Toog na ci njaareem am ku ñëw jox ko pañe guro. Sëriñ Tuubaa ni ko loo jublu ci pañe guro bi? Mu ne ko damaa dégg dangaa bëgg guro, ma ne ko doon ziyaare Mbàkke. Sëriñ Tuubaa nañ génne guro ci sama kër bis ni ki tey, araamal naa ci sama bopp lekk guro ngir rus naa ñu may askanale ci bëgg kenn ku dul Yàlla ak Rasulullah. Kon gis nga bëgg Sëriñ Tuubaa fi mu toll ci yanant bi. Nee na rus naa ñu may askanale ci bëgg kenn ku dul yanant bi. Comme ñu naan bëgg nga guro rek, bàyyi naa guro, lu may doyee ci guro? Comme man ñu ngi may askanale bëgg kenn ku dul yanant bi, kon soxlaatuma loolu ñu may askanal. Kon loolu mooy bëgg yanant bi moo ni jariñ. Am Ibnu Muhayib nee na uidu li ahwaalil qiyaamati hubbuhu. Nee na yombal xiyaam am na fa ay tiitaange yu am di tiital nit ñi, ay mugal, safara, tumuranke, mugal Yàlla bu jotee ñëppay tiit, te Yàlla tëkku ci Alxuraan wax ni faw mu am. Nee na man tiitaange yooyu faaluwuma leen.
Dégg li mu wax, nee na man tiitaange ay am bis pénc faalewu ma leen, ndax préparé naa leen yàq woo xam ne su ma leen ko dóoree ñu xam du ma seen morom. Ñu ne ko luy sa yàq pour bis pénc? Mu ni sopp Seydina Muhammad, moom laa préparé bis pénc. Mag ñëpp loolu lañ bëggoon. Maam Ibrahima Ñas mii ñooy wax Baye Ñas, bëggam yanant bi àgg na ci wax ni Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Nee na Seydina Muhammad daal mu dem ba mu yàgg mu ni buliitu li hubbil Mustafa taa Ahmada. Baye Ñas nee na dañ maa nattu, nattu li ngay am ni dañ maa nattu ci def nangam, nattu ci nangam, man daal dañ maa nattu ci mënumaa bàyyi nangam. Baye Ñas nee na man sama nattu ci sopp Seydina Muhammad dañ ma natt, man bëggatuma am dara ngir Seydina Muhammad. Mu ni Seydina Muhammad mii moom la Yàlla yëkkati, moom la Yàlla kawel, moom la Yàlla teddal, moom la Yàlla jox teraanga yëpp muy séddale, waaye moom la Yàlla jegel jëmmi boppam. Kooku mooy sunu yeneen bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Aboubacar Siddiq, moo tax yeneen bi kenn xamut lu mu doon. Aboubacar Siddiq mi mu tudd léegi, mu njëkk koo gëm ci ak jàmbur, njëkk koo gëm. Aboubacar da doon def commerce, commerçant la woon ci Saam, bu fay jaay. Yàlla dogal benn guddi mu tëdd gént weer wi daanu këram. Weer wi la gént mu daanu ci biir këram, daanu ci néegam, ba dugg ci mbàggeem, bokk ak moom benn lal. Mu daal di yéemu lool ci gént gi. Booba waxambaane la rek. Mu xëy laajte benn labbe, benn labbe ba waroon a raahib. Mu dem ci moom, mu ñëwee ni ko dama bëggoon ku ma fiil sama gént, dégg naa ko mën a firi gént nga. Labbe ba ni ko loo gént? Mu ni ko damaa gént weer wi ci asamaan si daanu ci sama biir kër, daanu ci sama néeg, ba daanu sama kaw lal, dugg sama mbaaj bi tëddandoog man. Labbe bi ni ko ah, li nga gént bu dee noonu la demee, loolu dañ nga ko gisee. Yanant bi ñu doon tudd muy mujj a feeñ ci kaw suuf, fan nga dëkk? Mu ne ko ardul Ijaas, Màkka. Mu ne ko dina feeñ ci sa dëkk, te yow mi yaay nekk jaraafam, yeneen ànd taxawal lislaam. Mu daal di ñibbi, toog ay at, bàyyi commerce yi ñu doon def, door a jël si Màkka, toog fa di fa nekk, di fa nekk, ba mujj ki yonent bi woote, mu gis yonent bi rek, rafetaayu ba, tedd nga ak mbaax ka, ñépp di ko wut. Moom dafa yàgg bëgg Rasulullah. Bis mu ne yonent bi akama laa sopp. Yonent bi ni ko bu dee li ngay woote ci man cofeel gi dëgg la, tee ngaa ñëw dugg ci sama diine ji ma woote, Yàlla yónni ma ko, muy lislaam, ndax nga dooleel sama diine ji. Mu ne ko bëgg naa dugg ci diine ji, waaye bi dafa araam gëm ak yonent te deful miracle. Soo ma wanee kéemtaan ma dugg ci lislaam, waaye wane woo benn kéemtaan, mu ne ko ma laa gëm. Yonent bi ni ko Abubakar, yaa may laaj kéemtaan? Ak sàngam bi nga nekkee ca saam di def commerce, tëddoo guddi gént wenn weer mu daanu sa kaw lal, bi nga xëyee benn labbe nga seeti ko, lam la waxoon doyu la, man la. Keroog la yuuxu ni ko ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu annaka rasulullah, daal di koy jox boppam, dugg ci lislaam. Yonent boobu li sëñ Tuubaa wax noonu, Yàlla da koo yénkewele xeet yëpp. Te gis nga maqaama yonent bi ëpp na ci jaam yëpp. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na su fekkoon Yàlla daa jël leeram muri ko ci kaw suuf dëggantaan, nee na mbindeef yëpp dinañu seey ba ruy ci leer Rasulullah, ndax attanuñu. Sëñ Tuubaa nee na lil Mustafa xayri xalqillaahi manzilatu law wujjihat nawaa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ayna lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na Seydina Muhammad benn wàccuwaay, benn placement ci moom boo xam ne suñ ko muri woon ci mbindeef yi, mbindeef yëpp ay dee ba gën a gëlëm ci biir ngir attanuñu leeru Rasulullah. Mu ni Seydina Muhammad daal ku ko xam dëgg da ngay noppalu. Ñii daw di wuti ji ay mbaax, di wuti ji yiiw, di wuti ji xam-xam, di wuti ji wilaaya, ñu ngi dugg fu nekk te xamuñu ni li ñuy wuti la mu ngi ci kër Seydina Muhammad. Te Seydina Muhammad loolu moo ko yor, mu dëkk ci biir këram, ku ko bëgg jaaral ci moom. Loolu sëñ Tuubaa ni ko baax. Yàlla nu Yàlla fayal sunu mag ñi, Yàlla nu Yàlla fayal sunu mag ñi, ndax nag yenant bi ni mu toll, ñoom ñooñu ko xamal, ñoom ñooñu ko woyal woy yoo xam ni ba ñu xam lépp ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Mag moo dem rek, ñiin ci jikko yi, ñiin ci xam-xamam, ñiin ci ay xeexam yi mu xeexal islam, ñiin ci njabootam, lépp bind nañ ko ci moom. Waaw, damay wax ni yenant bi sallallahu alayhi wa sallam moom, xam naa ni Sénégal lépp lu mu fi gañee ci àdduna yëpp, Sénégal lépp lu mu fi gañee. Mag ñu baax ñi mu am ci Sénégal moom amu ko fenn. Fii dañ ko fi boobu mag ñu baax rek la am. Lu ne wax nañ ko Seydina Muhammad, Yàlla fonk na ko, teg ko fu nekk, waaye moom it mag ñi lu ne wax nañ ko ko suñu réew. Waaw, kooku di Seydina Muhammad nee na Musuma def bàkkaar. Ibnu Muhayib wax na ko, nee na rasulun karimun maa asa xattu rabbahu. Nee na yanantu la boo xam ne bu tedd, mësta mooy Yàlla borom. Benn yoon nee na laa naroon a dem ci lu naqari Yàlla, muy ay sabar yu ñu tëgg. Booba nee du ma mag, waaye Yàlla dencal na ma nubboo ci man, moo tax bëggul ma dem foo xam ni po dafa am. Mu ni bu ma demee ba nga xam ni yeewi naa samay jur ci sama sàmm gi, dinaa dem seetaani sabar gi. Mais dafa làqar ci koñ, làqar ci waat koñ, Yàlla roof ko fa nelaw, muy nelaw ba fajar fa la ko fekk. Ñi jóge ci sabar gi romb, kii du Muhammad ibnu Abdullah? Mu ni waaw waaw, looy def fii? Mu ni sabar gi laa doon dem. Ñu ni ko loolu tas na ci démb. Mu ni ci laa naroon demee ci lu naqari Yàlla te musuma ci dem. Koo xam ni musuta def lu naqari Yàlla moom Seydina Muhammad, dundam gépp da koo jaar zéro faute. Loolu la ko Victor Hugo di wax ni il jeûnait plus longtemps qu'autrui les jours de jeûne, quoiqu'il perdit sa force et qu'il ne fût plus jeune. Waaw, dem na bay woor bis bi dul bisu koor ndax ragal Yàlla. Victor Hugo ko wax, te kii wax loolu poète français la boo xam ni France gépp a ko respecté. Bi mu deewee dañoo jël néewam indi ko ci Panthéon bi nga xam dañ fay suul seen kàngam yi. Dem na sax ba ñu wax ni tuub na di koo nëbbu ngir bëggul mu def influence ci français yi, waaye tuubam mu ngi feeñe ci way woowu mooy ci La Légende des siècles, ni il jeûnait plus longtemps qu'autrui les jours de jeûne, quoiqu'il perdit sa force et qu'il ne fût plus jeune. À 63 ans, une fièvre le prit. Il relut le Coran de sa main même écrit. Puis il remit au fils de Zaïd la bannière en lui disant: je touche à mon aube dernière. Il n'est pas d'autre Dieu que Dieu, combat pour lui. Et son œil voilé d'ombre avait ce morne ennui d'un vieux aigle forcé d'abandonner son aire. Il vint à la mosquée à son heure ordinaire. Appuyé sur Ali, le peuple le suivant, et l'étendard sacré se déployait au vent. Là, pâle, il s'écria, se tournant vers la foule: Peuple, le jour s'éteint, l'homme passe et s'écoule. La poussière et la nuit, c'est nous, Dieu seul est grand. Peuple, je suis l'aveugle et je suis l'ignorant. Sans Dieu, je serais plus vil qu'une botte immonde. Un cheikh lui dit, au chef des vrais croyants, le monde, sitôt qu'il t'entendit en ta parole crut, le jour où tu naquis, une étoile apparut. Et trois tours du palais de César tombèrent, lui reprit sur ma mort, les anges délibèrent. Écoutez, l'heure arrive, si j'ai de l'un de vous mal parlé, qu'il se lève aux yeux de tous et qu'il m'insulte et m'outrage avant que je m'échappe. Si j'ai frappé quelqu'un, que celui-là me frappe. Et tranquillement, il tendit au passant son bâton. Une vieille tondant la laine d'un mouton, assise sur un seuil, lui cria: Dieu t'assiste. Il déclara alors: Jésus-Christ était l'annonciateur, mais moi, Mohammed, je fus la cause. Victor Hugo. Kon kooku di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñépp a ko joxoñ, ñépp a ko woy, ñépp a ko kenn. Ñii dañoo tuub nëbb ko, ñii fësal ko, ñii dañoo nëbbu, ñii fësal. Waaye loolu Victor Hugo moo ko wax, mu nekk lu rëy. Occidentaux yi nga xam ni dëkk yëpp dañ doon woy, ku ne di wax ay jalooreen, di ko bind, muy ku mel ni Alphonse Lamartine, mu ni: si la grandeur du dessein, la petitesse des moyens et l'immensité du résultat sont les trois grandes dimensions du génie de l'homme, qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed de l'islam? Mu ni personne ne l'osera faire, parce que les plus fameux n'ont remué que des lois des empires. Ils n'ont fondé que des puissances matérielles écroulées souvent avec eux. Mais celui-là a remué des armées, des législations, des empires, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Il a de plus remué des autels, des dieux, des religions, des âmes, des idées. Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi, une nationalité spirituelle qui englobe des peuples de toute race. Mu joxañ Rasulullah ni ko sa prière sans fin, sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe après le tombeau attestent plus qu'une imposture, une conviction. Daal ni apôtre, philosophe, guerrier, conquérant, restaurateur dogme rationnel d'un culte sans image, fondateur de 20 empires terrestres et d'un empire spirituel, voilà Mohammed de l'islam. Même s'il n'était pas Dieu, il était peut-être un demi-dieu. Alphonse Lamartine. Nga xam ni ñooñu ay kàngam lañ ci biir France. Nga dem fële ci Russie, nga dégg ku ñuy wax Léon Tolstoï, muy ponkal ci Russie ci philosophie, mu joxañ Rasulullah ni la religion de Mohammed, de par son accord avec la raison et la sagesse, s'étendra à l'avenir sur tout le monde entier. Nga dem fële ci Suède, fekk Bernard Shaw, mu ni cette gloire suffit à Mohammed d'avoir libéré un peuple vif et sanglant du joug des mauvais diables.
Nga dem fële Italie dégg Baglieri mu ni: "Capisco molto bene la opera di religioso il uomo delle islami, nessuno mai visto uno come il gran uomo delle islami, Muhammadu Rasulullah." Nga dem fële Angleterre dégg William Shakespeare mu ni: "The abbots and the neighbors chosen by him are sheltering against all that causes disgrace. I bear witness that there is one God and Muhammad is his messenger." Partout dans le monde ñëpp ko way. Nga ñëw sunu mag ñi jàppal ñu ko, Alaaji Maalik téyel la ko radiyallahu anhu, ci bi mu nekkee leer, ci bi mu nekkee ruu, ci bi mu nekkee jëmm, ci bi muy gane àdduna, ci bi mu tollee ci raam, ci ñaata at la am, ci ñaata weer la am, ci bi muy tàmbalee wax, ci bi muy gàddaay, ci bi muy feebar, ci ñaata fan la feebare, kañ la génn àdduna, ñana ko doon rob, ku doon sangu, ku doon sotti ndox ma, kana defoon foofu di sotti ndox ci kaw bàmmeel Rasulullah. Lu mujj wax Alaaji Maalik, li mujj wax xam naa ko. Li mujj wax mooy: "Inna salaata wa mamluka la axiru ma awsa bil Mustafa fi xaalatil alami." Ñu ne loolu leer na lu Rasulullah mujj wax. Maodo ni li mujj wax mooy: "Dénk naa leen julli yu juróom te ngeen di yërëm ñi ngeen ilif." Moom la doon wax ba keroog muy dog. Seydi Alaaji Maalik ne loolu la mujj wax. Alaaji Maalik ni: "Yaa xaa isal bahri lil asdaaf indiya asdaafun biha duratun ala min al jalami." Mu ne yow su fekkee dangay laaji Rasulullah, bul dem Makka doon dafa la juddoo, bul dem Mauritanie, bul dem France, bul dem Espagne, toogal fii ci Tiwaawan, loo ma laaj ma tontu la. Yàlla xamal na ma lépp ci dund Rasulullah. Mu toppal la Rasulullah ni la bi mu amee 7 ans xam naa li ko dal. Ñu ne ko lu ko dal si? Mu ni dafa wànneen, xam naa ki ko faj benn labbe la, tiflit yi la jël ni ko moo koy faj, tiflitu Rasulullah moo faj ay wànnenam. Ñu ne ko bind ko si Malik, mu ni: "Fi saabi el am wal haadi atta bihi ramadun faya lahu fi sidatil alami huddi ila réhibin tibbin yaqulu lahu dawaauhu riquhu farjax ila xarami." Ñu ne ko bi mu amee 8 ans lu xew? Mu ne ci la maam ji faatu Abdul Mutalib, ci la abu anoo sarawaan faatu, yëg naa ko, ci la xaatimu taa i faatu. Ñu ne ko bindal si Malik, mu ni: "Ama samani wa faatul jaddi za hënami wa anoo sarawaana wa xaatimin zil karami." Alaaji Maalik ni bi mu tollee ci war a wàcc liggéey xam naa li xew ci moom. Lu xew? Mu ni Yàlla dana ko tànnal, su la neexee toog fi 1000 at, su la neexee tey génn àdduna, boo génnee àdduna dem aljana. Maodo nee na mu ni: "Waxtaara mawla ismallahu xayrahu ani zaxaari fi za zuhdin wa za samami." Toppal Rasulullah ba génn àdduna. Nga dem fële Tuubaa, Xaadim Rasul ni la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ko xam bi mu ganeegul àdduna, maa xam bi alxuraan di wàcc ci moom, maa xam li mujj a wax, maa xam lim fi bàyyi, maa xam ba keroog àdduna dikkaat sama ginnaaw ku mel ni moom du feeñ. Ñu ni sëñ Tuubaa bindal, mu ni: "Billaahi lam yaati walaysa yaati misla ibn Abdullahi zil ayaat." Ñu ni ko loolu leer na lu Rasulullah meloon. Sëñ Tuubaa jël xalimaam ni: "Xat kaana za tawassuti fil xaddi jaali suttati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami walam yakun muttahima walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatulu kulla man ma saawu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yat aku bi tabasumi wa huwa jalilun qullabo bayaadahu musharrabo bi humratin wa ahdabo wa anjalun zorasami yaftaru fi asnab tisam kal barq aw abil ghamam wa daxko yejlo zalam ka surajin fi zulami wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun azharu wa huwa ba'iyun asmaru murattilu takkalumi ka annama azabi fi xaddi ilmu azabi wa kaana sattal xasabi irnina hozo samami kaamilu usnin athajo wa asnabun mufallajo wa askalun mubtahijo wal wat umaayil xummami. Ñu ne ko Mbàkke leer na, mu ne: "Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sëra wal mislu xattu lam yura wala yura fii siyami." Ni ko: "Ahmaduna rahmatuna hamiduna mahmuduna nihmatuna faratuna wal joodu musri diyami inni uxaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala wusul bi alihi wa sallimi." Sëñ Tuubaa topp ko ba mu yàgg mu ni: "Man ak Seydina Muhammad sax dem naa ba lu ma bëggatul Rasulullaay du ko bëgg, lu ma bañ Rasulullaay bañ, lu ma bëgg Rasulullaay bëgg le ma ko, ndax liggéey bi ma ko liggéeyal." Ñu ne ko bindal, mu ni: "Aqsamtu billahi inni lii nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yaabaahu abaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli sayin wa ma yaabaahu abaahu." Sëñ Tuubaa nee na waat naa ci Yàlla, man ak Rasulullaay ba faaw ñooy ànd. Dem naa ba lu ma bëgg Rasulullaay bëgg ko, lu ma bañ Rasulullaay bañ ko, lu ma def mu def ko. Ku àndut ak moom àndoog man, ku àndut ak man àndoog moom. Dem ba mu yàgg mu ni: "Man sax cofeel gi ñuy am ci soxna amatuma ko, cofeel gi ñuy am ci doom amatuma ko, cofeel gi ñuy am ci xaalis amatuma ko, cofeelu àdduna amatuma ko, remplacé na ko sopp Seydina Muhammad." Ñu ne: "Mbàkke, lu la jural?" Mu ni: "Lim ma jural mooy lu ma amat tudde ko ko." Ñu ni ko: "Koo taawloo?" Mu ni: "Mouhamadul Moustapha borom tey ak bayla, bàyyi Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak Mbàkke Madina." Koo ko tudde? Mu ni: Seydina Muhammad. Koo ci teg? Mu ni: "Borom na am mu am, borom du am dara du am, borom nindeeg saam, bàyyi Moodu bu sa jang ak Alaaji Baara Cheikh Mouhamadou Fàllilu Mbàkke."
Koo ko tuddee? Mu ni Seyduna Muhammad. Koo ci teg? Mu ni Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar borom xilaafa gi. Koo ko tuddee borom guy mbindi? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg? Mu ni Mouhamadul Basiru borom Daarul Minam, bàyyi Abdul Hakim ak Isaaxa ak Moussa ak Moustapha Basiru. Koo ko tuddee? Mu ni Seyduna Muhammad. Koo ci teg? Mu ni Mouhamadou Abdoulaye. Koo ko tuddee? Mu ni Seyduna Muhammad. Koo ci teg Mbàkke? Mu ni teg naa ci Mouhamadul Muxtaar. Koo ko tuddee? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg? Mu ni Abdourahman. Koo ko tuddee? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg? Mu ni Abdul Xuddus. Koo ko tuddee? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg yow Serigne Touba? Mu ni Abdourazaq. Koo ko tuddee? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg? Mu ni Abdul Ahad. Koo ko tuddee? Mu ni Rasulullah. Koo ci teg? Abdul Xaadiri, Rasulullah laa ko tuddee. Koo ci teg? Serigne Saliou borom jàmm ak jamono, Rasulullah laa ko tuddee. Koo ci teg? Serigne Moutala, Rasulullah laa ko tuddee. Sëñ Touba nee na bu dee jigéen ma tuddee soxnaam wala doomam bu jigéen wala njaboot. Kookoo ma taxaw ci sëñ Touba mel noonu ci moom, jël léppam di ko tëpp, di ko sànn, di ko jox. Àggoon ci bu déggee ku ni Mouhamed la tudd, baayam tudd Abdoulaye, yaayam tudd Aminata, muy jël ay saaku suukar di la ko xëpp moom Serigne Touba, ànd ak parfum di la ko sotti, naan sama soppi boobu ma gënal ñëpp. Kon Serigne Touba moo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moo jeex tàkk ci moom, te loolu moo dal ñëpp. Seex Saad bu ne innal muraada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li fatxi raqi alal maratibi suhudu zaati tafadulu li seydi saadaat. Dégg nga Seex Saad nee na ku amoon ak audience Macky Sall kontaan. Seex Saad booy wax de, nee na ku am audience ak Macky Sall kontaan, ku am audience ak Barack Obama kontaan. Mu ne audience buuru àdduna yëpp neex na, waaye audience ak Yàlla nag, audience ak Yàlla nag, ñu ne ko booboo dàq. Seex Saad bu mu ne li àdduna yi réeré sama maama ko am, moom rek moo jàkkaarloog Yàlla mu invité ko. Wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa wa zu miratin fastawa. Mu jàkkaarloog Yàlla, Yàlla daal di koy tegtal ni ko agsil, dàq Jibril ni Jibril demal ci ginnaaw, mënutoo agsi. Mu ni personnalité bu rëy noonu sama maam Seydina Muhammad moo ko am, moo am invitation Yàlla fekk ji. Sama maam Seydina Muhammad moo tëdd nelaw, Yàlla jug ni ko fàttewu ma, demal nga waaraate. Ma ne ko yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muzammil qumil layla illaa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan shaqila. Alquran na ko inna sanulqi alayka qawlan shaqila inna naasi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa xiila inna laka fi nahaari sabhan tawila waskur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wa zarni wal mukazzibina uli ni'ma wa mahilhum qalila inna ladayna ankalan wa jahima wa ta'aman za azaban alima. Alquran na mu jeex, lépp Yàlla moom la ko tagg. Soo demee ci Hujuraat, Yàlla ni damay tere wax ci kaw baatu Rasulullah. Yàlla bëgg yonent bi, bëgguma kenn wax sa baat féete kaw baatu Rasulullah. Yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Demaat fële ca Lahzab ni yaa ayyuha allazina amanu la tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru. Di gëdd jullit ñi naa leen dama leen a tere ngeen dugg ci néegu Rasulullah lu dul moo leen invité ci ñam. Bu leen invité ci ñam dem leen, soo leen lekkee gaaw leen génn. Damay tere man Yàlla wax ak Rasulullah wax ju koy déranger, ndax dafa bari kersa, dafa ruus. Man Yàlla rusuma wax kenn ci dëkk. Moo tax kenn du yonent bi. Laaj ko Ummu Mahbad. Ummu Mahbad, Rasulullah da ko romb ànd ak Aboubacar Siddiq, soxlaa naan. Waxtu yi ma toogee conférence tembe ci la Rasulullah mare mar ba bëgg a naan, amul benn ndox ci àdduna. Mu yónni Aboubacar Siddiq ni ko demal ca soxna sële, ne ko nañu may lu nu naan, ndax Rasulullah mar na, nañu may lu nu naan. Aboubacar ñëw ni Ummu Mahbad, sama soppi bële ma àndal moo bëggoon loo ko may mu naan. Mu ni ko kër gi ndox, pépp ndox amu fi. Mu ñëw wax ko Moustapha, yonent bi ni ko nee ko na ma may ci gàttam yi kon ma ratt ci. Xar mu jigéen métti naa may ma ratt ci. Mu ñëw ni Rasulullah nee na nga may ko ci xar mu jigéen mi mu ratt. Mu ni ko neel Rasulullah xar mii ba mu gëjee am doom yàgg na lool, màgget na, kii njanaat bi loof na, c'est fini, mënatu la am doom. Mu ñëw wax ko Moustapha, mu ni ko su ma amee ndigal rek dama ko may ma dem. Mu ni ko na ñëw, bu dee wér na na ñëw, xar mii màgget mu naan da ci am doom na ñëw. Yonent bi ni ñokket takk ndeeram, ombram moo laal xar mi, xar mi ni ñokket jug taxawuy. Mu jub si ko, ween yi fees dell ak meew. Moustapha ratt jox ndaw si mu naan, mu ratt jox Aboubacar mu naan, mu ratt barkeelu, ratt jox ko réserve ni ko téel pour sa kër. Dellu ni ñokket tëdd ci suufu garab gi jàppaat ñàmbara. Mu Maxbat ni kii du ma rëcc de, kii dama koy gëm, kii man lii du ma rëcc. Moom la Alaaji Malik ni sal umma maabada zaata shaati ina adafati rasul bi amil jaddi wal isami. Mu ne laajal Ummu Mahbat rek, Ba nga xamee ne yonent bi laaj na ko gàttam ba mu jox ko ci jamono bekkoor lam ca amee. Moo tax kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo ku ko gëm waroo tiit, ku ko gëm waroo ragal. Am ngeen lu jafeñ ci ngeen am di Seydina Muhammad. Waaw, ku ko bëgg sobe nga. Bëgg yonent bi mooy koom-koom. Mag ñëpp lañ jaar ba defaru. Kon bëgg yonent bi mooy koom-koom. Kon am ngeen koo xam ni kooku rek moom mooy koom-koom. Kon Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla Yàlla dolli sutura gi. Dama doon ubbil oustaz Daam te ñëw na. Bu ñëwee dina leen dolli lu dàq fuuf li ma doon wax, ndax Yàlla da koo dimbali muy borom xam-xam, am ay teggin, di ndaw, xam li yëpp li xew, nit ku baax a baax, di sama xarit. Ma ko doon ubbil rek, su ñëwee dina leen àggale li ci des lépp. Waaw, ñoo bokk yanant bi, te lii lu ma neex la, ndax tànt boo xam ne dañuy fexe ba boole kenn ci kër Seydi Alaaji Malick ak kenn ci kër Cheikh Mat Bamba, ñun ñëpp ñu toog waxtaan nii. Lii mooy diine, lii moo neex mag. Waaw, wax naa ko bu yàggul kër góor gi Muraad Ndaw fële ci ngaay, maa ngi conférence ren ci sëtam yi. Nee naa leen na ngeen bàyyi xel ci bennoo bi, parce que looloo doon am. Sëñ Abdul Aziz Dabakh dox na ci lu rëy, daan sol dàllam di ko dox dox wu rëy. Dem na nuy ji sëñ Modou Moustapha ci 1939, fekk ko Taïf. Keroog ba mu ñëwee, góor sëñ Modou Moustapha da koo boole góor gi Arif Lo, ne ko nañ ma dalal sama rakk ji ma seet si tey, kontaan naa tey trop ci moom. Daal di jël kaamilu jimbilang may ko, jël koppar yu bari jox ko addiya, ànd ak ni ko tey dundal nga lislaam, bégloo nga Alaaji Maalik, Sëriñ Tuubaa, bégloo Rasulullah. Keroog bi mu ñibbisee, commandant négrier moo nekkoon Ndar, dafa mer ba woolu maam Abdou Aziz Dabakh, mu wuy di ko ànd ak góor gi Saïd Nourou Tall. Benn ñëwee mu ne ko: "Dégg naa da ngaa nuy ji woon xalifa Touba." Mu ne ko: "Waaw, dama faa demoon." Commandant bi ne ko: "Loo fay wuti?" Mu ne ko: "Na mujj tey may dem di seeti sama mag joo bokkal maam, bokk ak moom diine, bokk ak moom pas-pas, nga may laaj ci ma fay wuti." Ab doo ko wax loolu. Ni ko ndax labbe bi ci église u Ndar ak labbe bi ci église u Dakar bu ñu daje woon seen conclave, seen réunion catholique, doo laaj lu ñuy waxtaan? Te kii maag moo bokk lépp, muy sama mag, kon war naa koo nuy si. Mu ne ko: "Dégg naa may naa la xaalis." Mu ne ko: "May na ma lu gën xaalis, ndax jox na ma kaamilu jimbilang, te ci laa amee sañ-sañu boo waxee ay kàcc, donte ko yaay commandant bi jiital cercle français bépp, ma dindi ko sant, mënuloo ma dara." Sëñ Abdou Aziz Dabakh 1982 mu solaat dàllam. Ngeen dégg bu baax lii may wax. Xam nga ku mu seeti? Sëñ Saliou. Mu ngi ko fekk ngot. Bi mu ñëwee julli tisbaar jot, mu ni sëñ Saliou: "Doxal nga jiite ma, yow koo jiite Yàlla yërëm ko bu ëllëgee." Sëñ Saliou ni ko: "Yow mii koo jiite Yàlla yërëm ko su ëllëgee, yaa may jiite." Mu ni sëñ Saliou: "Yaa may jiite." Sëñ Saliou ni ko: "Yaa may jiite sa Malick, yaa ma ëpp ay at." Mu ni sëñ Saliou: "Faaw nga jiite ma, ma barkelu ci yow." Sëñ Saliou ni ko: "Nangul naa la ko ci kaw ay charte soo ma ko mayee." Maam Abdou ni ko: "Yan charte nga bëgg?" Mu ne ko: "Kon damay jiite tisbaar, waaye yaay jiite tàkkusaan, ma jiite timis, nga jiite gee, ñaanal ma ñu door a dem, nga dem Tiwaawan, ma dellu Tuubaa." Mu ne ko: "D'accord naa." Ñu def loolu. 82 la xew, li may wax lu ma xam la. 89 bi sëñ Abdoulaye wàccee liggéey ba jëm 90, sëñ Abdul Xaadir nekk xalifa, moo sol dàllam dikk seet sëñ Abdou Xaadir, te màggee na sëñ Abdou Xaadir 10 at. Moom sëñ Abdou Aziz Dabakh bi mu ñëwee moo ko liqaamal, ànd ci wax ko ni ko: "Tey lii xawma dina neex keneen wala du ko neex, waaye neex na Yàlla ak yanantu beeg sunu ñaari wéjur ya." Liqaamal ko, wax lu rafet. Loolu laa wax muy diine islam moo war a am. Murit, Tiijaan nekkut noonam, Xaadir nekkut noonam, laa yéen nekkut noonam. Bërki démb ci maam Limaamu Laay laa waxtaan fii ba laa yéen yi daanu ci kër. Te loolu moo waral loolu lañu Sëriñ Tuubaa digal, loolu la Maodo digle. Am na ku ñëw ci Alaaji Maalik ni ko: "Sa mbokk ma Sëriñ Tuubaa daf maa jaaxal, moom day wane dafa dëddu àdduna ba du nuyu tubaab yi, fu mu ko teg?" Alaaji Maalik ni ko: "Kooku di alxuraan, ci alxuraan moo ne innamal musrikuuna najasun, ñi bokkaale Yàlla ñëpp sobe lañu." Alaaji Maalik loolu la tontu waaja: ñi bokkaale Yàlla sobe lañu, te Sëriñ Tuubaa alxuraanu suñu borom juy dox la, alxuraan du laal sobe. Bu defee noonu wàcc na, ndax mooy alxuraanu suñu borom, kon kooku du laal ak luy taq. Waaja jóge fa ñëw ci Alaaji ma ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko: "Sa mbokk ma Alaaji Maalik, xam-xam bu rëy bi nii coocoo ak maandu geeg sell gi, te muy jox loxoom tubaab." Sëñ Tuubaa ni ko: "Su ko defee wàcc na, dafa dégg alxuraan di ko jëfandikoo, ndax alxuraan moo ni wala xat karam naa bani aadama, ñun Yàlla ñoo teral doomu aadama, tubaab doomu aadama la, kon su ko teralee wàcc na." Maodo dafa xam-xam dong di ko jëf. Loolu moo war a dox ci diggante mag ñi. Cheikh Sidil Muxtaar bi mu toogee fii, li mu wax mooy: "Bëgguma tiijaan bu waxati murit lu dul noonu wala xaadir bu ko def," te mu ngi koy doxit. Te looloo war a dox suñu diggante, te mu bañ a nekk nag loo xam ni mbiru nifaax lay doon. Wax ko suñu làmmiñ, duñ ko gëm di ko dox. Nañ ko gëm di ko dox. Kii sa noon nekkul ki nga xam ne mu ngi ci lislaam. Sa noon mooy kii xeex lislaam. Sa noon mooy ki fexe ba indi ci sunu télé yi ñu fi jàllale pornographie ngi jàll ci façon film yoo xam ni xale yi di ko xool. Kii sa noon mooy ki fexe ba làmb ji tey ñu gën koo valabiliser, gën koo viabiliser, gën koo fonk ka kii nga xam ne ustaas ay waaraate, koo koy sa noon. Kii sa noon mooy ki fexe ba film yi di jàll ci waxtu julli, mënoo jaamu Yàlla.
Kii sa noon mooy ki fexe ba xale yi di wateef wateef bu bon, di wax waxin wu bon, di col colin gu bon, te nekk ay doomi jullit. Kii sa noon mooy ki jàllale programme bu bon nekk ca biir occidentaux yi, jox suñu njiit yi ni ñuy xeexe l'islam pour fay ko. Kii sa noon moo bëgg a indi parité, ni jigéen ñee góor ñee bokk même pied d'égalité, te Yàlla jiital góor ci kaw jigéen. Ñoo ñooy noonu l'islam. Mais ñi ci biir islam fu ñu mën a tënku, Sëñ Tuubaa nee na fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala njahida. Nee na bépp wird boo jàpp ci Yàlla nga jëm, bu leen jàppe benn mbokk jullit seen noon. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na kuy wax laa ilaha illallah, bu leen ko wax mukk noonu, seen soppe la, yéen a bokk l'islam. Lii moo war a am te nekk dëgg ci nun, bañ koo def waxi naa féq rek. Ku gis sa morom ni ko waa jërëjëf, wax lu rafet te fekk gëmoo ko. Man de su ma ko namee def, Yàlla naa faatu. Man moom ma toogee fii, lii may wax it, ñi ma xam nii ma sama jataay noonu lay waxtaane. Waaw, man fi may toog, man nii laay waxtaane. Sama kër it téere yëpp laay jàng, muy téere Seydi Alaaji Malick, muy téere Alaaji Abdoulaye Niass, muy téere keneen ak keneen ci naar yi, ndax mënumaa concevoir nekk Sénégalais bëgg a jàng Ibn Taymiya, bëgg a jàng Abdourahmane Suyuti, bëgg a jàng Imam Ghazali, bëgg a jàng Ibn Kashir, te mënoo jàng sa mag ñi la Yàlla baaxal ngeen bokk gox kooku man xawma ko. Kon boo mënee nangul ñeneen, nangul sa magim réew, loolu mooy mbaax. Waaw, ku ne nag da ngay xool la la doy nga nekk, waaye respecté ñëpp te lislaam tax. Kenn nañu boole ñu ñëpp muy Seydina Muhammad. Kon lii lu rafet lu nu kontaan nañ leen nekk benn, bokk ndey, bokk baay, bokk réew mi, tey waxante lu baax te koy jëfante, di ko yéenante, moo ni jëme kanam. Kon oustaz, boo ñëwee nga mott lu ñu lépp lu ci dëng, defaral ñu ko. Jërëjëf Joon. Nu ngi siyaar sang bii toog di sëñ Fallou Bousso. Ku woyof la nii, waaye surtout sëñ Mbàkke Bousso, te kii maamam ak kii sëriñam ba Seydi Alaaji Malick benn la nu woon. Dem na ba Alaaji Malick seere bu rëy bi mu seere sëñ Touba ci maamam kii la ko jaar. Dani man de sëñ Touba su ma jaxasul woon ak moom sax ba xam bu baax li mag ñi xam ci moom ñi ko topp, nangu naa ni ko Yàlla def. Li tax man nangu ko nag mooy damaa xam sëñ Mbàkke Bousso moom jaxasoo na ak moom, gisuma kenn ko raw sëñ Mbàkke Bousso wala nga gën koo maan wala nga ëpp ko xam-xam te mu ngi nekk taalibi sëñ Touba. Kon nag ki mu mën a jox boppam moom, kooko kenn dootul naatable dara ci moom, moom sëñ Touba. Loolu Alaaji Malick moo ko seere, te maam yi kee la doon wax. Kële maamam di Mbàkke Bousso bi ko sëñ Moussa Kay woy ci grammaire arabe la ko woy. Daf ko wax ni ko xafat nga bid'a, rafaa nga sunna, nasab nga fardan, sukkoon nga jann. Su Bamba defee naatu nga def mamuutu, ngir yaa ko topp ba mën koo wuutu. Yaa di fi'lul maadi, dootoo am mudaari'u. Waaw, ci grammaire la nu woye sa maam sëñ Mbàkke Bousso. Ku yéeme moo jullee Sëriñ Tuubaa, moo ko miraas. Loolu doy na ci ndam, doy na ci sag. Keroog bi Alaaji Malick Si wàccee liggéey, Alaaji Abdoulaye Niass wàcce liggéey, ñaari jëmm, kii nekk Kaolack jur ñoom Baye Niass ak ñoom Mam Khalifa, kii nekk Tiwaawan jur sëñ Ababacar, sëñ Abdou Aziz. Sëñ Tuubaa ci boppam fi la ko fekk 1922, daa woo 10 nit, maam yi kii di Alaaji Mbàkke Bousso moo ko jiite. Leen sëñ Tuubaa wax dañu yéen ñi may jaale jël sama mbokk yooyu, ñaan naa Yàlla mu jaar ko ci Rasulullaay ba nangul ma ko ci lu wóor, defal naa leen aljana joo xam ni lu ngeen mënte def di ngeen dem aljana, yéen 10 ñiy jaale ji. 10 ñooñu Alaaji Mbàkke Bousso ñoo ko jiite. Keroog bi ñu eggee la Alaaji Mbàkke Bousso wooye mu siiw ci ñaari sang yooya nii: yaa kalmatan fii diinina al islaami min xalay xarnay hëmatil alaami, daani asaydayni al aalimayni naasikayni al muslikayni li hadratil alaami, samsun wa samsun ama samsin xaabata fa bakal waraali takaasufil aslaami. Dañ Mbàkke bu samaan wooy loolu. Keroog la wax ni ñaari jant yi gën nañ Sénégal, Sénégal lëndëm na. Parce que bi mu koy wax sëñ Tuubaa la yaakaar mu ngi fi. Mu ni Sénégal lëndëm na, ku ñuy dimbaliti ci lislaam, ku ñu koy taxawul comme ñaari sang yi dem na. Mag ñi ñoo baaxoon te ñàkk ki ñaan te mën a nangul ku nekk cëram. Loolu moo war ci ñu ndaw ñii suñu dëndu neex. Na leen nekk benn, bokk ndey ak baay, te xam ne Yonent bi moo na boole ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla may nu teewe ko néegéni déwén, kenn bañ a manqué nag. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla defaat bu déwénee kenn bañ a manqué. Béréb bii ngeen taxawal tam muy waa ADEFAP, Yàlla na Yàlla yokku leen ba ñu dégg leen partout dans le monde. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax ay gor yu takkoo di liggéey, bëgg lu ñu sutural seen bopp. Liggéey dafa am solo. Nit su liggéeyul mën naa jaay dignité. Su liggéeyul dina du ñemee wax kenn dëgg, parce que day bañ ko ko mere, xañ ko la muy lekk. Tey loolu yëpp Yàllaa ko yor. Nit ki mënta lekk lu dul li mu war a am. Ki dul fàtte mos ay picc dina fàtte ki bokk xeetu yaram bi. Nit ki kon dafa war a liggéey, gëm boppam. Am na ku ñëw ci Serigne Touba fekk ko njaarim, ni ko Mbàkke damaa ñàkk ndey. Sëñ Touba di ko déglu, mu ne ko damaa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëñ bi ni ko léegi nag, mu ni ko ma bëggoon nga féete ma ndey, féete ma baay, féete ma nijaay. Sëñ Touba ni teg comme yàgg, mu ne ko yónneel wool ma mag ñëpp nu ñëw déglu li nga wax, ndax moom boo ko waxaan lu garaaw da ciy tonton am ñëpp ay jàngale. Mu woo mag ñi, mag ñëpp toog, mu ne ko déglu ci li nga waxoon. Waaje ni ko damaa ñàkk sama ndey, ñàkk sama baay, ñàkk sama nijaay, bëggoon ñëw ci yow Mbàkke ngi féete ma place ndey ak place baay ak place nijaay.
Sëñ Tuubaa ni ko boo delloo sa kër, na nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, nga jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, nga jël liggéey def ko muy sa nijaay, te fii ñëw di ziyaare. Soo ko defee di nga am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Waaw, kon loolu Sëñ Tuubaa ku ko mës a wax, wax na la liggéeyal. Liggéey mooy tax aajo boo am ci àdduna nga faj ko. Dama koy wax sa ba ci ñun conférence yi, damay wax naan conférence ñu nekkul liggéey ci ñun, dañuy am suñu beneen liggéey moo xam nu jàngale wala leneen. Waaye nag bu ñu ci soxlaa nu ñëw, waaye duñ ko def liggéey, ndax dana waral nga nekk ci tànt war a wax ni ñu leen jariñ, nga leen di raay ak di leen ragal. Te man doo fas yéene dox ci loolu. Thème bi moo doon Rasulullaay, moo tax ñu bégale. Waaye ba liggéey ba dee beneen tamit damay xuppe waaraat, parce que loolu moo war a am. Yàlla na Yàlla nangul, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Imaam si nu ngi koy nuyu bu baax, gis nañ ko fi, nit ko baax a baax la, di suñu xarit, di suñu kóll, lañu dëkk lu yàgg. Magam di borom xam-xam bu mag, moom it muy borom xam-xam bu mag di jàngale, dëkk fële ci Sofraco, di mbokk sunu jëwriñ ju baax jële Adja Kare Mbodj, sunu lépp. Moo tax mu ñëw fi, ñëw ci conférence. Ñu ngi leen di baalu ak di leen baal ak. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla ñu Yàlla defal teraanga, Yàlla na Yàlla guddal fan yi. Sëriñ Pape Masek Mbay gis naa ko, di sama magum taalibe, baax lool, dikk teewe ko. Te bokk na ci keroog bi ma soxna Ajaratu Claire di dox lépp, presque mën naa ne moo ko dox ba ci kàttu yi, moo ko indi kër ga lépp ngir oyofam ak mbaaxam. Gis naa ko, ñu ngi koy siyaar, di siyaar sëñ Dawur Fall, di siyaar suñu rakk yi nga xam ay jànkat lañ teew fi, ñoom it yëkkati ñu. Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla nu Yàlla suturaal. Sëñ Matar, jërëjëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.